Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, tey amaan nañ mbégte lool di dalal ñi nga xam ne ñoo yore concours si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xam ne war nañ koo amal 4 fan ci weeru safar wi tolloog 2024. Ñu dalal ci ki nga xam ne moo jiite kii bi nag, mu di Serigne Djily Niang bu Kër Ñang. Sëñ Djily, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaara. Bëggoon nga nuyoo rek daal di ñuy duggal mubasharatan ci fi nga xam ne moom ngeen toll ci 2024.
Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma bi haqi wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, waghfir li wa li walidayya wa lilmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati al ahyaai minhum wal amwat, wa hab li abdika wa xalilika wa habibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka wa xalilihi wa habibi alayhi salatu wassalaamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa axtartahu wa radaytahu lahu fi lxaali walmaal bila afatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuliha wa bada xusuliha abadan, amin ya rabbal alamin. Wajal bi jaahi lmuntaqa xayaati riayat alqurani zil ayat. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Saalihu Ñang, ñi ngi am mbégte mu rëy ci di la delloo am nuyoo ci ñëw gi nga ñëw àndaat ak ñun liggéey bi nga xam ni naka jekk bañ ko tàmbalee ba léegi Tanim TV ak yow Cheikh Salih yaa ngi koy topp te di ko ànd ak ñun te di ci am taxawaay bu rafet. Ni nga ko waxee rek, ñi ngi ci barab boo xam ni fi lañ nekk ni ngir liggéey boobu, muy fii jàkkaarloo kër sëñ Modou Kara ci Daaru Manaan. Nga xam ni fi lañ def bureau bi nga xam ne nii ku bëgg a fekk jaayisa bi fi nga koy fekk. Waaye nag liggéey bi di amee nag ci kër sëñ Tuubaa yépp, mooy buñ tolloo ci xool gone yi, buñ tolloo ci war a def final bi. Ni nga ko waxee, ñu jëm nag ci final. Final, incha allahu taala, sëñ Saliou, moo war a nekk 2 fan ci safar, ñetteelu fan ci safar, di 2 fan yooyu nga xam ne ci la ñuy testé gone yi, ñu def seen final ci ñetti bànqaas yi nga xam ne moom la concours bi am, muy bànqaasu mokkal alxuraan man ko firi, waaye di bànqaasu mokkal alxuraan te mënoo ko firi, waaye di bànqaasu nag jàng 10 isib yi féete suuf, muy al Ahqaaf ba suuratu Naas. Ñu di ko def nag incha allah ci premier, ñaareelu fan ci safar, ñetteelu fan ci safar. Ñeenteelu fanu safar ba nag mooy bis bu mujj bi nga xam ni ci la ñuy joxe jawaïs yu mag yooyu, muy neexal yu mag yi di prix yi, incha allahu taala, ci kanam ndigalal xalifa bi ak ci kanam mboolem ay rakkam ak ña nga xam ne moom la ñu booleel ak comité bi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, incha allahu taala. Moom foofu lañ toll, sëñ Saliou.
Sëñ bi, ñu nekk ci troisième édition bi, lan nga nu mën a wax ci passé ak bi ngeen di jublu, lan mooy doon différence bi?
Waaw, jërëjëf. Yi weesu yëpp dañ cee sant Yàlla, ndax liggéey bi liggéeyu alquran la te liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, ndax Sëriñ Tuubaa moo ñu xiirtal ci bëgg alquran, moo ñu xiirtal ci fonk alquran, moo ñu xiirtal ci xamal nañu koo xam ne yaa ngi ci biir alquran, yaa ngi ci biir toolam. Waaye moo ñu xamal nañu it alquran mooy ndonoom, waaye moo ñu xamal nañu it liggéeyal ko moom it day faj aaju. Bi xidmati alqurani wal xadiisi yasbutu la bi dahabin mawrusi. Daal de dellu waxaat ni waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Moo waral ñëpp jóg di yëngu ci alquranul karim. Ku bokk ci njabootam rek sàggane woo loolu, da ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekk, ak mboolem fu ab murid nekk ci këri Seex Seex ci ñëpp. Képp koo xam ni bokkoon nga ci ñi nga xam ni daan nga déglu waxtaani sëriñ bi, wala ci ay dénkaane, wala ci ay mbindeem, mbind yi ñuy bind rek, li ñu wax léegi rek wane na ko. Ba dem na ba egg ci sax ni képp koo xam ne nii maanaam da nga koo yaakaar wala nga wéeru ci moom, kullu muridin bi yaluusu falyudim tilaawatan li xayri zikrin qad rusim, bay wax ni walaw salaasatan min al ahzaab. Maanaam képp koo xam ne da ngaa wax ni moom mooy sa kilifa, da nga yaakaar ko, nga wéeru ci moom, digal na la ngay jàng bis bu set lu mu néew néew ñetti isbi alquran. Ah, loolee nag ñu di ci sonne ba ndëgë ni. Waaye nag liggéey bi nag fi mu génnee mooy mi ngi génne ci baytam boobu nga xam ni moo ñaanal boroomam subhaanahu wa taala ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk koo xam ni dafay taxaw ñuy jàng alquran. Moo waral ñu def ko nag ñetti catégorie yooyu ma la wax, nga xam ni Képp koo xam ne ne nga ci biir réew mi wala nga nekk ci bitim réew te am yooyu compétence, mooy mokk alxuraan mën koo firi, bu la neexee mën nga caa bokk boo amee 7 at ba ba ngay am 40 at ci catégorie bu njëkk bi, mooy mokk alxuraan mën ko firi. Beneen bi ci des mooy bi ci digg bi, mooy ku mokk alxuraan ku ne am 7 at ba ba ngay am 20 at mën nga cee bokk. Beneen bi ci des nga xam ne gone yi ñoo ko gën a tax a jóg, mooy ku mokkal 10 isib yi jëm suuf, da ngay mokkal 10 isib yëpp, ndax liñ lay testé ci biir 10 isib yi lay doon, muy Baqara ba Naasi. Boo amee 7 at ba ba ngay am 10 at mën nga cee bokk. Wax dëgg Yàlla nag ñu tàmbale ko woon ca 2022. Ginnaaw boo xam ne am nañu ndigal, ndax ndigal yi dañ ko sàkku ji, ndax ku ne xam ne ndigalal Sëñ Tuubaa moom digale na ko bu yàgg, ndax yii ma leen wax yëpp muy bayit yooyu tegtale ne ni képp kuy murit foo mën a nekk, bu la neexee nga yëngu ci alxuraan, ci jàngaleeg jàngaleeg teraleeg dimbaleeg def lu baax lu ne ak concours ak lu ne. Waaye nag dañuy wax ni fal idnu shartun fi xabuli shay, ndax dañoo tudd Sëñ Tuubaa, tudd ab jaayisa muy lu bees, waaye wéer ko ci ñaanam gi mu ko ñaanoon moo waral bañ ci eggee ba bind mashru ba ba noppi nag ñu ànd ak Cheikh Mouhamadou Xabbaan dem ba ca sëriñ ba, sa yeesalaat ndigal li mu joxe ci ndigal, ñu def ko, jógee fa dem ci Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ni ba mu ko déggee dañ ne loolu day tubarkàlla, ndax da ngeen am tawféex mu jaar ci yéen, ngeen njëkk ko xalaat, waaye lu waroon am bu yàgg la. Daal cee def jëf ju rëy nag, daal di ne kon nañ tànn 4 safar ñu di ko ci def, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy joxe prix yi. Foofu la jaar ci ñaari at yëpp. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ko yëkkatee it ci côté financement it, la ma waxoon rek mooy Sëñ Tuubaa tax ñu yëkkati ko, te Sëñ Tuubaa loo ko dendaleel loola dem, rawatina nag alxuraan bi nga xam ni moo yëkkati, nee na moom ci la yëkkati ko. Rafaani alquraanu rafan xafada man saahu taxaddumi fan xafada. Maanaam bañ ko defee tudd sëriñ bi, tudd alxuraan, jël saari alxuraan yi def ko ay jaayante, saar wala ñu wax leen ku ca bëgg a bokk ci ngañaay yi, prix yi ñuy jox gone yi ngir mu mën a bari di ay millions, maanaam da ngay jël aw saar, muy saar bi dañ koo teg ci ay watam addiyee 300 000. Koo xam ne mën nga loolu da nga koy def. Bañ ko defee ci yoonu njëkk ba, kilifa yu bari ànd ko ñun def ci teraanga ju rëy ju ne, joxe ci xaalis bu ne. Bokkoon na ci ñi gënoon a fës ci édition boobu muy Cheikh Mouhamadou Cheikh Modou Kara Noreyni, jëloon na ci lu mat 28 saar. Sëñ édition bu njëkk boobu it sëñ Maxtaar Jenn jëloon na ci lu mat 14 saar, ak ñeneen ak ñeneen ak waa kër Sëñ Tuubaa yëpp ànd ko ñun, sëñ Habibu Mbàkke, sëñ Jirim, sëñ Saaliw, sëñ Abdou Samad, sëñ Bachiru, ak ñëpp daal ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak ay commerçant, ay sant Yàlla boutique, ñooñu ñëpp bokkoon nañ ci, ak sëñ Fallou 28, sëñ Mamour Kébé, ñoom ñëpp bokkoon nañ ci. Ñu def ko defin wu rafet ba joxe prix yi ba ren ji, ba daaw ñu eggaat ci, ñu jaaraat fañ jaaraatoon, murid yëpp di ko def. Ren nag li ci bees mooy biñ defee ñaari édition yi, dañ ne lépp lu ñu defal sëriñ bi kat, ndax dañuy dem ba jub bis bu mujj ba door a xam lu ñuy joxe. Ñu ne nag dañoo bëgg bala ñoo defati beneen édition bu ren jàllee, mooy bala ñu ci egg ñu xaw a xam li ñu am, xaw a mën a joxe ni nangam la ñuy joxe. Loola nag ñu ne nañ wër ñoo xam ni dañuy nangoo bokk ci ak kuréel, nangoo am carte membre, ngir lan? At mu jot ñoom ku ko def ñu def ko, ku ko def ñu def ko. Ci lañ sosé genn kuréel, tuddee ko kuréelu soppe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bañ demee ci sëñ Abdou Samad mu sëriñ Chouaïbou, sàkk ko leeral ko liggéey bi, sàkk ko ànd ak moom, mu daal ne man de nangu na maa nekk sax seen président d'honneur yi nga sàkk ci man, ndax damaa jëlale, waaye lépp lu alxuraan nekk, rawatina yëfi Sëñ Tuubaa, daal di jël aw saar moom bokk ci kuréel gi jaayant. Ndax kuréel googu li ko tax a jóg mooy liggéey sëriñ bi ci alxuraan, waaye nangoo ànd ne am teggin yu rafet yi nga xam ni maanaam ku ko mën a ñàkk yow doo ko ñàkk, ndax liggéeyu sëriñ bi kat dafa waxoon ni dangay al adabul mardi, al ilmu naafi wala amalu saalih. Moo tax ñu ne kon ku cay bokk da ngay nangu yooyu nga bokk, nga dugal ko ci sa jëmm. Waaye it mu am ñaari condition: da ngay nangoo dimbalante it ci lépp loo xam ne dafay yokk ab société. Waaye it mu am ñaari sart man cee bokk nag, mooy sartu jaayante ci jël ci saar yi at mu jot la nga man, mooy benn wala ñaar la nga man, waaye nangoo joxe addiye la nga man. Moo tax biñ ko tàmbalee fi mu ne nii, kuréel googu mi ngi ci fi mu ne nii ci jëlum saar yi, amagoon nañ lu mat 30 membre ak benn ci ñi nga xam ne nii fixe nañ ni at mu jot danañ ko jël saar yi. Waaye am nañ ci beneen côté bi des lu mat 42 yoo xam ni ñoom addiye lañ duggee, nga xam ni mooy addiye mooy la nga man, 1000 francs, 10 000 francs, 100 000 francs, ba 150 000, ba 160 000. Bu dee ci soxna yi côté boobu ka ca mënagul mooy soxna Ngoné Diop, jëlagul na ci 160 000 def ko ci addiye. Soxna Mariama moo ci topp, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na 20 000, am na leneen. Loolu daal moo ci bees, nga xam ni dañoo bëgg bala ñu caa eggati, maanaam ñu sañ a soññante ñun ñi nga xam ni tawu jaayisa bi ngir jëmmi Sëriñ Tuuba, def ko ngir barkeeloo ko ci ñaan gi sëñ bi ñaanoon ni Dafa ñaan dundam gépp doon taxaw ñu jàng alxuraan. Ñun kuréel boobu ku ci bëgg a bokk foofu ñaari yoon foofu ngay jaar. Mooy da ngay, waaye da ngay nangu ñaan gi mu ubbee, da ngay nangu bis bu set nga nangu koo jàng di ko ñaanal Seexul Ahna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Waxut ni ndax day bañ a sonal kenn, ndax du digal kenn loo xam ni Yàlla dafa bàyyi, dafa am yoo xam ne dafa standard, dañ koy bàyyi noonu. Dafa ba koy bind ñaan gi sax dafa wax ne képp ku ma bëgg a ñaanal, sàkku naa ci yow, kon nga sàkkul ma la ma Yàlla sàkkul, tëral ñaan bi. Moo tax ñu ne dañ ne képp kuy jël carte membre, charte ba ci jiitu mooy da ngay ñaan nangu bis bu set ñaan googu nga saxalal ko seen Cheikhna Ahmadou Xaadimu Rasuul, sas ko sa bopp. Loolu bokk na ci sart bokk ci kuréel gi ak sartu nangoo financé jaay isam bi. Wax dëgg Yàlla ren nag loolu bi ñu demee ba leeral ko sëriñ bi, ndax at mu jot ndax moo ci joxe ndigal ànd ko ñun, waaye leen bi ñu demee mu laajaat ñu, ñu jaaraat fañ daan jaar, ànd ak sëñ Xaali Jaxate, ànd ak sëñ Fallou Seck mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, ak sëñ Moustapha Gaye ñoom ñi nga xam ne, ak sëñ Mame Dame ñoom, ak sëñ Abdou Karim ñoom ñëpp. Bañ demee ak sëñ Mame Mor Touré mi ne ci yaatal bi, bañ demee wax dëgg Yàlla bi mu leeree sëriñ bi, dañoo jekki-jekki mu yabal ci ñun doomam di sëriñ Mustahin, mu indil ñu sec boo xam ni daa ubbil boppam ab kaamil, jàngal ko boppam, tëjaat ko, muy 34 millions. Moom la joxe ren ji ci édition bi, muy lu exceptionnel nga xam ne dafay symboliser riaaya ba Sëñ Tuubaa waxoon ni, ndax moom ba mu xamee ni xaalis bi jëmul fenn fu dul ci ñuy jàng, la daal di ubbil boppam ab kaamil, tëjalaat ko boppam, joxe ci 34 millions, muy lu yéeme, lu rëy, moo xam ne moo révolutionné édition bi, muy lu exceptionnel. Moo tax incha allahu taala ñu ngi ci wàccaay yu mat, fas yéene joxe prix yu mat, ndax ki ñu ko àndal def na ci lu rëy, lu mat, loo xam ni ñëpp xam nañ ni dimension Cheikh Ahmad Bamba ak riaaya ba nga xam ne moom la sasoon boppam, ki ko fi nekkal dëggalaat na loolu. Tey li ci gën a yéeme keroog leer nañ ko, mooy ba sëriñ bi ñaan ni damaa bëgg sama dund bépp doon sponsorisé alxuraan. Ñun bi jaay sa Cheikh Ahmad Bamba di jóg, ñu ngi tombé tur wa nga xam ne moom la tànnoon ci turu yonent bi, ki ko fi nekkal tudd noona, ndax mënoon naa ni wajaal bi jaahil murtada wala bi jaahil Mustafa wala bi jaahil mujtaba, waaye bi jaahil muntaxa la waxoon. Nga xam ne kon lii lépp dafay bokk ci kiimaan taani sëriñ bi, ci ni muy tëralee mbiram ak ni ko Yàlla joxe jamono ba jamono bu ne lu ne buñ koy xool càmbar ko rek, bu ca dara di génn dafay fekk mu àndoon ak ay mbindam ak i waxam. Nga xam ni kon li muy wax naan zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaadimin ani, loolu day dëggu ci lépp loo xool ci moom. Sëñ Saliou daal foofu lañ toll.
Waaw, jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf. Xam naa muxaddima bi leer na, introduction bi nga def nii leer na, jàpp naa koo dégg kii ni. Kon ñu ñëw ci question yi rek yoo xamante ni dana gaaw. Bi ngeen di taxawal kii bi, da ngeen a waxoon ne léegi lu mel ni kaamil bi bu ngeen ko jëlee da ngeen di am li ngeen bëgg, ba ngeen tënkoon ci ne ku nekk dina joxe 300 000. Da ngeen a xamoon, da ngeen a waxoon total woon ne li ngeen di def bu ngeen ko defee ci kaamil bi, ku nekk jël benn saar, di ngeen am li ngeen bëgg ci seen kii bi ngeen concours bi ngeen di def ci finance ak yooyu.
Li nga wax sax ba ñuy door a tàmbali. Muy ca édition bu njëkk ba.
Waaw.
Képp ku xool document bi da ngay gis ni sax lañ waxoon ñun boobu eggul foofu, ndax saar yi dafa génn ci kiimaan, dafa génn ci lu ñu dab. Waaye bi ñuy tàmbali lañ budgétisé woon 21 millions la. Loolu mooy booy tàmbali lëf lu ne dafay am ab tàmbali. Waaye ndekk ki ñu tudd am na doxalinu boppam woo xam ne lépp loo ko tudd kiimaan nga cee gis, ndax 21 millions lañ budgétisé woon. 21 millions motutoon kaamil. Waaw, ñaareel ba it mooy dañ ñëwoon édition bu ne 200 lay doon. Lan moo ko indi ci at mu ne ñu koy def? Loolu Cheikh Mouhamadou Bachir moo tudd màggal, tudd 4 safar. Moo waral ñu daal di bàyyi 200 di def at mu ne. Ndax dañ doon sóoraale fi jamono toll ak ni mu mel. Waaye ndekete yoo ki ñu àndal tubarkalla moo waral kon édition bu njëkk ba, bañ njëkkee xalaat 21 millions, dañoo am sax lu ko ëpp, ndax ca biir liggéey ba ca la mbirum jaayante dikkee ci saar yi. Ba jaayante dikkee nag, jaayante amul fu mu yem. Jaayante moom dafay léegi aju, dafay aju ci nu mu ñëwee ak lu ñu am rek. Loolu noonu lay tëddee léegi. Loolu moom da caa toxu bu yàgg bi nga xamante ni ci yëg-yëg yi indi na ñu ne nañ tëral mbir mi ci wàllum nag saare alxuraan yi, tuddee ko ab barkeelu, ndax loolu système de maanaam finance la boo xam ni bu dagan la, mooy jullit bi yëkkati dara di ko def ngir Yàlla ak jëmmi alxuraan karim, waaye mu yëkkati dara di ko def ñun ñi taalibe Serigne Touba ngir di ko def ngir jëmmi Serigne Touba kese. Loolu ñaari anam yooyu ci duggee day baax, ndax boo yëkkatee ngir alxuraan mi ñuy defal alxuraan, Yàlla ko moom, te moo ci nee na woon suñ borom ci wax ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nga xam ne moo ñu waxoon ne lu mu leen andi na ngeen ko jàpp, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, te lu mu wax Yàlla ko wooloo, moo waxoon ne iqra'ul qur'ana Fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li ashaabi. Kon ñi bëgg àjjana mën naa bu ñu yëkkatee addee joxe ko ngir ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan mokkal ko, suñ borom ràmm leen. Waaye ñu xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa it dara melut ni moom, ndax moo waxal boppam ni fajal aajo ñi muy liggéeyal. Kon boo yëkkatee addee ji joxe ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ moomale prix bi te moom ko, te gëm loolu ñun en tant que murid, bu boobaa yi da ngay am li nga bëgg. Moo waral kon budget moom doxatuñ ci daanaka, dañ koo bàyyi ci nu mu ñëwee ñu defee ko noonu. Moo tax fi ren bu ñu xoolee ren ji, insha allahu taala fii ñu toll buñ ci eggee danañ xam ne li ñuy def ren duñ ko dokkut ak lañ defoon daaw, ndax li ren dikkee ci fii ñu toll mooy waral li dañuy weesu lañ defoon daaw.
Nga xam ne yéen léegi prix bi ngeen di joxe ci concours bi ajuwul ci benn dimension, nu ngeen amee xaalis rek ngeen noonu ngeen di joxe prix.
Noonu rek la demee.
Kon bu prix ren bi ren muy ëpp xañ na.
Ah, insha allahu taala.
Ren
mooy ëpp daaw fu ndam som na Yàlla.
Ren moom am ngeen xaalis moom sëñ Jilit.
Ah.
30, dama ne ren moom am ngeen xaalis. Bi ngeen am xanaa bala ngeen a àgg.
Waaw, liñ am moo sut xaalis.
Ah.
Liñ am moo ëpp xaalis, ndax liñ am mooy la ma waxoon gaa ñi ci njëlbeen. Defe naa ci njëlbeen bi bañ koy ubbi yaa nga fa woon. Am na journaliste bu ñu ne woon fu ngeen di jëlee xaalis bi, man leen ci Sëñ Tuubaa. Daal leen waxal benn bayit, loolu la ci laa lay tontuwaat. Xasaaidu rabbi futtihat li wa zahzahat li gayril asa dunya wa uxra wa barsax. Magasin Yàlla yi, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla da ko ubbi. Magasin Yàlla yi nag xaalis a ci gën a néew. Moo tax fi mu ne kon moom lii la ñuy def ak laal la ñuy def mooy dañ ciy ànd ak nit ñi buñ ci eggee moo leen ñun ñor te ñu ànd ko ñoom te nekk ci groupe bi, rawatina buñ demee nag ba mu nekk ab kuréel, maanaam fuñ toll ñun ñu ko war a waxtaane ci ginnaaw buñ amee dem ci ndigal sëriñ bi waxtaan mu xamal ko ni ko lii lañ bëgg a def, say gan ñëw nañ, ñu ngi leen di toppatoo, lii moo fi nekk, incha allah nii lañ bëgg a doxalee, moom loolu ci lañ koy xamee. Waaye daal duñ ci def lu amul ndigal ak lu ant ndigal, ndax sëriñ bi rek a tax ñu koy def te Sëriñ Muntaxa ko fi nekkal te moom lañ jébbal lépp.
Ren ñaata kii ngeen amagul sëñ Jili? Xam naa bu laaj yi ma nee gàtt.
Waaw.
Ma am sakkanal.
Waaw.
Ñaata réew ngeen am yoo xam ne ngeen présenté wu ñëw fii?
Waaw, bu dee ci niñ ko doxalee woon nga xam ne dañ ko dugal ci internet.
Waaw.
Réew yi ci bokk ren nga xam ni ñoom du invité, ndax bi ñu koy njëkk a tàmbalee ni woon chaque année dañuy invité ñaari réew.
Waaw.
Léegi nag waaye lu ubbi ko la ci ku ci bëgg bokk ku ne te mën a indi sa bopp, ndax ñaar ñi rek la ñuy jël en charge.
Waaw.
Jël en charge mooy ñoo lay fayal bee, ñoo lay teeru aéroport, ñoo lay indi, ñoo lay dalal kër Sëñ Tuubaa, ñoo lay toppatoo. Boo gañee yi ñu jox la prix, boo gañee aussi ñu jox la yóbbal boo yóbbaale. Loolu ñaar lañ ko daan def. Daaw nag bu Yàlla dogalee ab ci prix bu mag bi muy tafsir bi, am marocain gagné ko, ndax daaw Turquie lañu invité woon ak Maroc. Ba ko ab marocain gagné nag, gis nañ ni biñ lancé waatee ay réew yu bari dañ cee bokkal seen bopp, yónnee seeni document ci numéro bi nga xam ne moom lañ ko doon defee muy 76 492 80 85, ndax ñi ngi lancé woon inscription yi ci njëlbeenu mars ba mu jeexee ci njeexitalu février. Li ci bokk ci ren ci yónnee seeni dossier ci bitim réew matoon na lu mat 10 pays, waaye bañ ko càmbaree ñetti pays ñoo ci jàlloon, muy Bangladesh, di Nigéria, di Tchad. Léegi nag Bangladesh ak Nigéria, Bangladesh ak Tchad nag ñoom dañoo am ay irtibaataat yu tee ñu mën a ñëw. Bi ñu toppee mbir mi ba nga xam ne ñoom jàllale ñu yëgal leen ko, topp nañoo ñoom dossier yi, waaye gis nañu ñoom duñ mën a ñëw ren. Moo tax ñu wattee benn bi, ñu wattee ko Algérie invité ko, ba ci des nag ñu maintenir ko muy Nigéria bi, ndax Nigéria bi dafa duggal boppam gañe, moo tax ñu boole ko ci ñi ñuy invité. Kon ñaari réew ñooy ñëw ci invité yi nga xam ne moom lañ fixé, waaye am na beneen invité boo xam ne ginnaaw bu sëñ bi defee jëf ju rëy ji, ñu ngi ci équipe bi daje nañ waxaat ne nañ ci dolli benn réew bu ñu jege muy Gambia. Incha allah ragal nañ ni Gambie dañ ci bokk. Ñaari ñi moom jënd nañ billet yi ba noppi, Gambia bi ñu ngi koy waajal, bu fekkee dossier yi pare na, sëñ Moustapha Gueye mi ngi liggéey ci loolu, bu noppi rek danañ ko kii, ndax yee ñu ngi ciy liggéey ak sëñ Jili Mbàkke ak sëñ Ahmed Salam jëm ñu yore ci côté bitim réew bi, am ci taxawaay bu rafet na. Ñu ngi leen ci sant baax di leen gërëm. Foofu daal lañ toll. Mooy ñaari ñetti pays daal xam naa ne incha allah Waaw, incha allah.
ñooy ñëw ren. Léegi nu mu tuddati ci wàllu tafsir bi ak concours bi yooyu, tafsir bi, ndax loolu lu kii la, bu fekkee ne kiy jàng alxuraan da ngeen ne day jàng ba noppi tafsiraat ko, am na ci benn kuréel, am na ci ñoom 10 isib la, am na ci ñoom ku dàqa tajwid gën a mën a jàng, du noonu ngeen ko séddalee?
Waaw, dañ ko séddale ci farao mokkal alxuraan.
Waaw.
Man ko firi.
Man koo firi.
Am ni li ñuy wax kaang fóore ngay doon.
Waaw.
Loolu mooy ku ca bokk.
Waaw.
Da ngay yónnee vidéo boo xam ne da nga cee jàng alxuraan.
Waaw.
Yónnee vidéo boo xam ne da nga cee def tafsir.
Waaw.
Loolu nag ci lañ na taxkim bi ak lañu tasjil bi nga xam ne sëñ Xaadi Jaxate mooy raisu sharafiya bi.
Waaw.
Ànd ak sëñ Bachirou Sakho ak sëñ Mamoun ak sëñ Ibrahima Dia.
Waaw.
Ñoom loolu seen domaine la. Ñoom bu dee ci ñetti catégorie yëpp am nañ.
Am nañ.
Am nañ ñu koy atte.
Am
Li ci gën a yéeme mooy ñi koy atte ñëpp ci biir dëkk bi lañ te ñaari anam yi, ñaari at yi jàll yëpp mosuñoo atte lu àdduna wax dara, lu àdduna contesté wala ñu dem, maanaam ñañ daan atte sax ñooy jël ay prix ci biti di ko indi. Waaw, loolu moom ñaari at yi jàll.
Sëñ bi, ñan ñoo koy àtte, ñan ñoo koy àtte nga ne?
Maanaam équipe lañu.
Waaw, équipe bi ñan la?
Équipe bi ka ko jiite ci njiital teraanga ju mat ja mooy sëñ Xaadi Jaxate, waaye sëñ Bachirou Sakho ma nga ca, sëñ Mamadou Mbacke ma nga ca, sëñ Ibrahima ma nga ca, sëñ Laat Abdoulaye Mbacke ma nga ca, sëñ kii Abul Baraka ma nga ci ak ñeneen nag. Ndax mën nañ daal am 15 personnes.
Nga xam ne ñetti kii yëpp ñoom ñoo koy kii daal.
Waaw, ñetti kii yëpp, ndax catégorie bu ci ne dañoo seet ña ca spécialiste yu ñu wutal Xëy na nag boo demoon ba jokkoo ak ñoom, bu mel ne sëñ Xaadim ñooñu mën a tudd, boo leen gisoon détails ya ca suuf ñoom ñoo ko yore, ñoo ko mën a wax.
ñu joxal leen.
Ndax dañ ko séddale.
Comme par exemple Comme lu mel ni tafsir bi nga xam ne ñi tafsir alxuraan dafa bari lool. Loolu nan ngeen di jëlee tafsir bi ci?
Ñoom dañ koy jël rek mu nekk maftuux, maanaam xam-xamu tafsir bi nga ci manee rek booba lañ lay laaj. Bu la neexee, bu dee ko xam ne déggul arab, ma bu dee ko xam ne ni ab arab sax déggul wolof, moom tafsiram da koy def ci arab, ñoom dañ ko ciy tontu te en direct la ñuy def àtte bi. Te yu mel nii sax ku ci bëgg a gën a leerlu mooy ñaari fan yi boo ñëwee wala nga seetaan ci site yi ñuy àndal, boo ñëwee ko Sëñ Tuubaa ga en direct lay doon. Loolu lu ñuy tëj ci ay néeg du ko def, mais dañ koy dugal ci internet bi comme ni ko Arabie Saoudite defee, ni ko Dubaï di defee, ni ko yeneen pays yëpp defee. Mooy atte bi fi ne nii yi jàlloon yëpp boo duggee ci internet bi mën nga ko seetaan.
Du yéen da ngeen a war sa rek ngeen di jël?
Pour le moment, parce que Warsh bi bi ñuy door a jóg dañ ko defoon mu nekk luñ ubbi.
Waaw.
Nga xam ne fu riwaaye bu waaye mën a taree baax na.
Waaw.
Ndax loolu universalité ni Sëñ Tuubaa mel, alxuraan mel ni moo waral loolu. Ndax xam nga alxuraan boo koy jàng dañ lay wax ni la boo xasee bay àddu benn xiraa ngay jël. Mën ngaa mokkal nag fukki xiraa, waaye boo xasee bay jàng benn ngay jël. Moo tax choix bi ci yow lay aju, yow mi koy def, mais du caagin Warsh daa gën Xafs wala Xafs gën Warsh wala Qaalun gën war. Déedéet, ñoom ñëpp yaay def sa choix. Waaye nag ci niñ ko tëralee, boo xasee bay adaa bay jàng mënoo di jël di jaxase Warsh ak Xafs. Bu boobaa day nekk ab yàq ci concours bi. Moo waral bu ñu demee nag ci comme ñun dañoo am kilifa te Sëriñ Tuubaa mooy suñu kilifa te liggéey bi moo ko moom. Boo gisee ñu def ko tënk ko ci Warsh ci at mu ñaari at yi muy daaw ak ren, mooy biñ demee ba at mu njëkk ma jàll ñu dellusiwaat ci sëñ Bachirou di yeesalaat ak di waxtaan ak moom. Ci la jékki-jékki ni ah waaw, lu mel ni Warsh bi moom lu ngeen ci xalaat, ndax bu ngeen ko defoon comme sëñ bi moom la daan jàngee, ñun ñu jël loola jàppee ko comme ndigal ni nañ kon def pour le moment nañ jël choisir li nga xam ne mooy riwaayatu Warsh ngir lan promouvoir ko, ndax dafa mel ni ñu ëpp ci réew mi dafa mel ni moo fi nekkoon, waaye dañ ko bëgg a bàyyi te yëpp a baax. Moo waral te boo demee it, ndax li lay wan ni ne Warsh bi fépp la nekk ci àddina, ndax boo demee Maroc ma nga fa, Turquie bee ma nga fa, ndax ñoom ñoo ñëwoon daaw te booba dañoo choisir benn la benn rek lañ leen wax. Te ren ji Nigéria ma nga fa, boo demee moom mooy ñëw. Te Inde ma bokkoon, Bangladesh ma bokkoon, réew yi bokkoon yëpp ak Égypte te dugguñu sax ba ñuy yónnee riwaayatu Warsh la ñu yónnee. Kon moo lay xamal ni ndax Warsh sosowul Sénégal, mbo loolu dugg ci njàngum alxuraan ci bitim réew la sosoo. Léegi nag kenn ku ne da ngay xool yow fa la ci gënal nga jëm fa. Ñoom nag li tax ñu def ko noonu mooy fi sëriñ bi jëmoon ñu bokk jëm fa, waaye njàng yi moom yëpp a yem.
Même concours yi am ci àdduna bi noonu lay demee ak yeneen ngeen ne concours international. Du international woote wu tekkiwul rek ku nekk bi nga war a jàngee mën a jànge rek boobu mooy doon sa kii.
Déedéet, loolu njuumte la. International mooy day génn sam réew, meneen réew mu ci bëgg a bokk bokk ci, ndax international
Tekkiwul ne réew ma lee lam-lam ngeen jël ko boole li
Waaw, xam nga tënk ko cim réew, ndax mën ngaa jël ni international Gambie gi sax du bokk. Day bokk gi day aju ci yow réew ma nga bëgg a bokk, day aju it nga am compétence yu tax nga mën a bokk. Ndax loo ubbi ubbi, maanaam njàng mi li ñuy def fi ne loo ko ubbi ubbi, ku bokkul alxuraan mënu cee bokk. Tuubaa gi ku bokkul alxuraan loo bëgg a bëgg bokk ci concours bi kenn terewul ko, waaye doo mën a bokk, ndax mbir mi dafa laaj compétence.
Laajul ni maanaam ca da nga koy ubbi lu ubbi ko ci boppam la, waaye nag la nga ciy dugal sa ndax ay effort ak ay njàmbaar la ñuy favoriser ak i soññee ci dem wuti lu baax. Ndax kuñ ne mokkal nga alxuraan rek mooy sonn nga ci lu baax, kuñ mën nga ko tafsir rek mooy sonn nga ci lu baax.
Léegi sëñ Jili, waaw, nga dimbali ma laaj yi gàtt bu ma lool du ma dinaa guddal lool te léegi kii bokk ci tafsir bi du bokk ci kii bi.
Déedéet.
Ku ci nekk da nga am catégorie.
En même temps de, waaw.
Ah, mu catégorie.
En même temps mënoo cee bokkandoo.
Ah, mënu cee bokk.
Mënoo ngarale ñaar yi, da nga ciy jël choisir benn.
Benn ngay
Faaw nga choisir da ngay tafsir.
Waaw.
Wala da ngay tari, maanaam tari mokkal.
Waaw.
Wala da ngay bokk ci 10 isib.
Wala da ngay
fekk nga am 10 at jëm suuf.
Peut-être lu tax ngeen dugal ci ñi nga xam ne mokkalagunu te ñuy tafsir ñu bari dañoo gis ne ñi mokkal lañ gën di jël.
Waaw, loolu li tax ñu dugal ko ci mooy soññeeb lislaam ak soññeeb lu baax. Ak ki ñu koy defal daa bàyyiwul kenn, maanaam njariñam, maanaam daa bëgg mu matale léppam, dafa matale, moo waral ñu tànnoon ci matale, mooy jël ñi ci gone yi ci suuf soññ leen ñu daw jëm ca kaw, waaye jël ñi ci digg bi soññ leen ñu daw fekk ñi ci kaw, waaye jël ñi ci kaw teral leen soññ leen ñu, ndax ki jàng alxuraan tafsir ko lan moo ko dese? Sellal diggam ak boroomam ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ko set. Ndaw li nga xam ne dafay door a mokkal alxuraan, ma dafa mokkal alxuraan te mënu koo firi, ñu soññ ko mu daw tafsir yi, ndax tafsir ay tax nga xam li ci biir alxuraan ji. Ndaw li nga xam ne day door a jóg te mokkal alxuraan bëri njariñ doon ak donte fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi, ñu soññ ko mu daw fekk mag ña nga xam ne mokkal nañu alxuraan. Moo tax da ngay dàq jëm ci kaw, lépp jëm ci jaamu Yàlla ak sellal ko. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu ddin. Wa yuqimu salata.
Waaw, sëñ Jili, léegi Sëñ Jili, la ngaa bëgg a def ab conférence de, dañuy wax waxtaan, émission la de.
zakata wa dalika diinul qayyim.
Léegi sëñ Jili, yéen yéen a nga wax jaaxe Cheikh Ahmadou Bamba, wax tafsir, ndax sëñ Tuubaa da daan tafsir alxuraan?
Wahab liya tafsira wal xalaawa, dafa bind sax ñaan ko boromam.
Da ko daan tafsir.
Dafa bind wax ko ne wahab liya tafsira wal xalaawa. Xanaa liiroo man moo am sëñ Tuubaa bi?
Te liiru moo ko.
Waaw, loolu tax ngay laajte loolu.
Déet, laajte loolu damaa gisul fii ñuy tafsir fenn.
Loolu sëñ Abdou Lahad
damaa gisul fii fenn ñuy tafsir alxuraan rek, moo tax may laaj.
Boo liiroon loolu sëriñ Abdou Lahad dajale woon.
Waaw.
Kon doo laaj loolu, da nga ciy delluwaat. Boo demee ca kaggu sëñ Tuubaa ga.
Waaw.
Da nga fekk mañ moo ba xam sëñ Abdou Lahad moo ko dajale woon. Da nga ci fekk lii, da nga ci fekk ba xam sëriñ bi abyaat yi nga xam ni ba maanaam aayaat yi nga xam da koy jël di ko leeral, di ko yaatal. Waaw.
Ayat nga wax de, ayat ak tafsir alquran bokkul de, sëñ bi. Leeral ay ayat nii rek ak téere bi tafsiral ko Baqara ba Naas.
Waaw, xam nga loolu dafa nekk domaine boo xam ni dafa yaatu.
Waaw.
Te da ci am loo xam ni yow mi koy wax boo ko xamul duñ la ko mën a leeral. Waaye wahab li tafsir wal xalaawa, boo ko laajtee da nga ci xam dara.
Sëñ bi ni yow ñiy déglu ngay leeral, leeraloo ma de. Ñi seetaan ngay leeral laa.
Waaw, waaye yaa leen représenté bi.
Waaw, moo tax ñoom ngay waxal.
Léegi nañ delluwaat ci loola, buñ delloo ca mañ moo am.
Waaw.
Danañ xam la ci am.
Kon daal yéen kii ngeen tafsir.
Tafsir maanaam dafa bokk ci diine. Lépp loo xam ne ci diine la, na nga yëg ne Sëriñ Tuubaa dafa leeral ñëpp. Xam nga lu ma waxoon?
Waaw.
Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Lépp lu bokk ci diine na nga yëg ne si tajdid mooy lan, du caa yoon dafay indi lu fi nekkutoon. Mais buñ ne la woon bâtiment bi da nga koy yeesal mooy lan, xëykal bi ni mu mel, buñ ci dugaloon lu ci bokkul da nga koy dindi, buñ ci fàttee lu ci bokk en tant que expert, maanaam mooy nga ni fii nangam manqué na fi nga di ko. Mooy Sëñ Tuubaa lépp lislaam bu dee lañ cee tàbbal lu ci bokkul leeral na ko ba mu leer nañ ni li bokku ci. Bu dee lépp loo xam dañ ko cee bàyyi yoon te war ko indi, indi na ko ba mu leer nañ, ndax indiwul lu dul lislaam. Moo tax lépp loo xam ni dégg nga ko ci biir xam-xamu diine bu ñuy jëfandikoo te lislaam nangu ko, yëgal ni Sëriñ Tuubaa ma nga ci lool, ndax daraam gënul lislaam.
Lu feneen tu wax ba doo tafsiru Qur'aan. Waaw. Xaala daymaan, yaakaar naa am na ci yeneen bay doo xam loolu la. Waaw, léegi.
Wahab liya tajwid wal xalaawa sax da ko ca waxaat. Wahab liya tafsir wa tilaawa, wahab liya tajwid wal xalaawa. Nag ma may tajwid, maam bokk ci yi nga xam ne dañuy mën a
Laaj bi nga xam nga sëñ bi boo gisee ñu koy laaj, xam nga ne laaj bu yàlla la boo xam ne bu fekkee da ngeen di def jaaye Cheikh Ahmadou Bamba ne da ngeen di jàng alquran ak tafsiraat ko, te loolu laaj bu yàgg la boo xam ne nit ñaa ngi koy laaj.
Maanaam ña koy def.
Yéen ñi nga xam ne yéen a engagé lii, faaw ñu laaj leen ngeen indi ci leeral bu baax.
Dafa am importance, moo tax ñu tontu la ci tontu.
D'accord, d'accord.
Tënkal nañ la ni.
Waaw kay, jërëjëf.
Lépp lislaam lu dagan. Moo wax bindal boppam ni lépp lislaam.
Waaw.
Moom moo daa jóg ngir yeesal.
Waaw, ñu jéggi lool.
Lépp loolu lépp, yéen jullit ñi déglu, yéen taalibe yi déglu, na ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne lépp lislaam moo ko tax a jóg, leeral ko ba mu leer ak dimbale nit ñi ñu man koo topp, jëfe ko jëfin koo xam ne buñ dajeeg suñu borom ñun ñëpp am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Yonent bi.
Léegi ñu ñëw, sëñ Jili, yow yaa ko jiite, da ngay continuer di ko jiite wala nan la jiite bi di demee? Kii da nga koy jiite 2 at bàyyi wala 3 at, wala yow yaay continuer rek di ko jiite?
Loolu dogale suñu borom, Yàllaa ko xam, ndax xawma sax suba dana ma fekk mu déet. Ñaareel bi it mooy ak sos lañ ci am, waaye doxal gi ñu ngi koy def ci ginnaaw ndigal sëñ Cheikh Mamadou Mountakha. Tey def naa vidéo boo xam ni yóbbante naa ko ay yoon, waaye def naa ko, wax naa ko ci kanam muy dégg. Mooy dañ koo téyee di, waaye moomuñu ko, lépp jébbal nañ la ko. Koo ñu booleel ñu ànd ak moom topp ci moom. Bu ñu fi bàyyee nit ñuy doxale, ñuy doxalale ba keroog lu suñ borom bi dogal, waaye lu ñuy def ñun ci ndigal lañ koy def, ndax mbir mi moomuñ ko. Waaw.
Kon yow amul ku lay wàccee, ku lay yëgal ak yooyu ci kuréel bi?
Ku may wàcce, ku may yëgal ci kuréel?
Waaw, kuy wax ne tey sëñ Jili léegi seet nañ ne at yi moo ko jiite, dañuy wut kuñ ko sanseel ndax am na ay fautes yu ci am wala soit dara.
Waaw, loolu dañ koy delloo kilifa gu mag bi. Maanaam ñun moom da nekkuñ ci diggante wàcce ak yéeg. Ay taalibe yu daje lañ, ànd ci mbir, di ñaan suñ borom suturaal ñu nag ni ay taalibe àndee ñu àndee ko.
Li ñu doon laaj kay, comme yow yaa ko sos ci sa xalaat, ci sa initiative la Waaw, dama ne yaa ko génne noonu, bi nga dikkee dox nañ tuuti ab jamono, gis ku la ko gën a mën a yor, gën la cee def taxasus.
Ba ma ko sosee dama ko jébbal. Bu loolu amee, ñun ay taalibe lañ fii ñuy waxee yow.
Yow ci sa bopp doo summeeku ne diw sàngam ñii de gis naa moo ko gën a man, kon nan ko ko jox mu jiite ko.
Loolu moom man egguma ci, waaye bañu ma ko. Bu waree mën a nekk it, bu amee ko postulé wala ku ko bëgg te ànd ak ndigalal sëriñ bi ñu def.
Loolu kay sa choix bopp laa wax ne boo ko gisoon yow.
Bu ma gisee la.
Ñi nga bokkal mbir mi di ci yëngatu.
Ku bëgg rek ma ñëw.
Déedéet.
Ku bëgg ci ndigalal sëriñ.
Yow ci sa bopp nga gis ne comme yow yéen ñii di ko def, dañoo jikki-jikki rek gis leen, amuñu benn taxasus buy wane ne lii ngeen di jiite jàng ngeen ko fenn, da ngeen a dégg rek nit ñi di ko def. Lan mooy profit sëñ Jili kon?
Jërëjëf si Saliou.
Waaw.
Xam nga li am solo mooy
Waaw.
Li ñuy tuddee dafa mel ni dangaa bëgg a déplacer mbir mi yóbbu ko ci politique. Xam nga ñun luñ tax.
Déedéet, da cadre kii bi rek laa bëgg a waxee de. Ci cadre li ngeen di def, def ngeen ci taxasus, man ngeen ko, xam ngeen ko. Loolu laaj la bu war a am.
Maanaam li ñuy def mooy am nañ ci, man am naa taxasus ci lan?
Ci li ngeen di def concours alxuraan du caaginu lu yomb la de, sëñ Jili.
Waaw, kon di 2 at jàll na. Li nga gis mooy loo ci gisagoon?
Man mën naa leen a bañ a vérifier ndax awma ci benn xam-xam.
Waaw, alhamdulilah nag suñ borom suturaal nañu ñun ñi ko seqagul ne ci. Muy ñett sëñ Fallou Seck mën na ci tan siq yëpp.
Waaw.
Ànd koog sëñ Moustapha Gaye ak ñam àndal équipe bi. Sëñ Xaali Jaxate ma nekk ci tas jilaat yi. Ànd koog ñam ko àndal ak lañu taxkiim ci liñ jàll boon, Yàlla ngi ñu suturaal. Loola moom ñoom xam nañ ko bu baax a baax.
Dañoo am ay lijaasa ci yooyu ñoom.
Ah waaw, ku amul lijaasa doo mën a doxal yu mel noonu. Tax surtout lañu taxkiim, lañu taxkiim buñ amul lijaasa duñ ko def. Loolu moo tax man la kuréel la, kuréel gi kenn ko dafa am lu mu yore. Loolu sëñ Xaali Jaxate nga koy laaj, boo jàkkaarloog moom da nga koy laaj ni ko yow ñi koy sélectionné, man ñu xóoma leen woon sax, sëñ Xaali leen indi, moom mi leen sélectionné te ñun sax indi leen ñu mel noonu. Maanaam xam nañ ni ku ne muy Cheikh Ibrahima Dia ñoom, muy Cheikh Abdoulaye Mbacké ñoom, muy sëñ Bassirou Sakho, muy sëñ Mamoun, ñooñu ñëpp bu dee ci li nga xam ne mooy lañu taxkim bi, ndax liggéey bi li ci ëpp solo ci atte bi mooy lañu taxkim. Xam nga lu mel ni dajale xaalis, lu mel ni kuy jaayante, kuy nangam, loolu yow mi sax man nga ànd ak xawma journaliste nga, xawma loolu. Waaye li ngay def nii mi ngi mel ne loolu rek. Maanaam li may def nii man, maanaam ku ne mën na ko ci kuréel. Mooy lan? Wax lu baax ak yëgle ko ak jéem caa nekk jiitu ci, mooy woote lu baax jiitu ci di ca def, nekk ci ginnaaw Serigne Touba di ko déglu. Loolu ku ne mën na ko. Mais nag bi ñu eggee ci forme bu classique bi nga xam dañuy atti aw nit, ay compétence la ñuy wax, lu ci ne dañ ko wutal ku ko yore. Léegi nag ña ko yore boo ci toogee ñoom danañ la gën a jox yooyu détail, waaye amu ci kenn koo xam ne sélectionné nañ la ci liggéeyu nga bokk ci membre jury bi te amoo ahliya ci def loolu. Maanaam ñoom am nañuy compétence. Tey bu la neexee ñu ci dëkk bi mën ngaa adressé ci sëñ Xaali Jaxate, wala nga adressé ci sëñ Maamun, wala nga adressé ci sëñ Bachirou Sakho, wala nga dem ci sëñ Ibrahima Dia, nga laaj leen seeni ijaasaat, ku ci ne mën na la koo génne. Loolu moom weesu nañ ko.
Kii, waaw, léegi ñu ñëw kii def concours bi dafa am as boo xamante ni yéen ngeen di am, amut as ci kiy tafsir ak yooyu.
Ñetti catégorie la, loolu leer nañ la ko yàgg.
Waaw, asu at yi laa wax, as bi.
Âge yu bees na ko am.
Ah.
Ba ca njëlbéen bi laa la ko wax, ma mën naa ko répété waat.
Waaw.
Képp kuy bokk ci tafsir bi.
Waaw.
7 at ngay tàmbalee.
Waaw.
Ba ngay am 40 at. Man nga ci
Waaw kay, kon baax na, loolu laa bëggoon.
Ci tafsir rek nga soxlaa xam wala bi ci des?
Déedéet, âge bi rek, fu âge bi.
Loolu ñetti catégorie la. Catégorie boobu la concerné.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan, man ko firi.
Waaw.
Ku am 7 at.
Waaw.
Ba ngay am 40 at, mën nga cee bokk. Bi ci digg bi, ku am 7 at ba nga am 20 at, muy mokkal alxuraan te mënoo ko firi, mën nga cee bokk.
Waaw.
Bi ci topp muy gone yi.
Waaw.
Ku am 7 at ba ngay am 10 at, mën nga cee bokk.
Mën nga cee bokk. Kon 40 ans daal ci lay yem. Ci la, waaw, loolu laa doon laaj. Léegi ñu ñëw ci wàllu jaayante bi, xaalis beeg yooyu. Yow sëñ Jili, yaa yore jiite laaj na bi kii bi, jaayisa bi, yaa yore waat xaalis bi tamit, yaa koy yore yooyu. Am leen secrétaire rek ñu yore yooyu, yow yaa méngoo yëpp. Même sa numéro la ñuy gis ci affiche yeeg, yaay joxe xaalis bi, yaay indi xaalis.
Waaw, ci
Loolu nan ngeen ko tëralee ci wàllu xaalis?
Loolu lañ ko tëralee mooy.
Waaw.
Bi Yàlla dogalee ñu sos ko.
Waaw.
Mu sosoo ci kër sëñ ña jataay bañ fa njëkk a def.
Waaw.
Ñoo ngi ko defee ci kër sëriñ Mamoor Kebe mu soxna Waalo.
Waaw, waaw.
Waa kër sëriñ Saliou, ñu leen di sant bu baax, di leen di nuyu, di profité di siyaare sëriñ Cheikh, waaye di siyaare sëriñ Jili mu sëriñ Saliou, nga xam ne at mu jot dafa ànd ak ñun ci liggéey bi di ci def.
Sëriñ Jili, waaw.
Alalam ju teg ko ak di ñu assister ci lépp. Keroog bañ dajee foofu, ci suñuy xalaat dañoo génne ni côté finance bi na doon ñetti nit ñuy signé xaalis door a génn. Muy sëñ Xalil mu sëñ Moustapha Absa, ci ñuy signé xaalis door a génn la.
Waaw.
Muy sëriñ Sidi Ñang ak man mii. Bépp xaalis buy génn ci compte Jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ndax am na compte banque islamique. Bépp xaalis bu cay génn, maanaam ñett yooyu ñooy signé door a génn. Bu dee ni muy duggee nag, pour am bañ anarchie ak désordre, ndax adduna boo ko wootee dara ba ñëpp dégg ko, il faut nga wutal ko yoon wu muy jaar ngir nga mën koo tënk.
Waaw. Waaw.
Moo waral ci li ëpp benn numéro bii la ñuy joxe. Fu ñu dégg beneen numéro, maanaam loola du engagé jaayisa. Moo waraloon ñu ni ginnaaw mbir dañ koo tàmbali. Man maa nekk ak sëñ Xalil, ñoom ñu bàyyee ma, man may récolter di dajale. Bu dajee, bu ñuy def nag bay génne ak fere yi, ma ànd ko ñoom ñu di ko génne. Finance bi foofu la toll. Am na ñu ñuy jàppale ci loolu, ndax dañ koy def liggéey boo xam ne doon liggéey kenn nit wala ñaari nit. Maanaam bu dee dugg gi day am benn bunt, waaye bu dee génn gi am na ñett ñoo xam ne ñoo tax mu génn, ak ñoo xam ne ñoo ñuy jàppale ci wet bi. Bu ñuy bind, bu dee tey dépense fii nag, bu ñu koy génne, imprimante day am, da nga koy justifier, ndax comptabilité mooy loo xam ne boo noppee da nga koy mën a justifier. Maanaam loo dépensé, maanaam bu la neexee nga ne tey man jënd naa këyit, da ngay wane këyit ba nga jënd. Bu fekkee këyit ba utiliser ko, da ngay wane facture bañ la defal, wala nga wane personnage ba la ko jaay, numéro am nga envoyé ko. Moo tax li ëpp ci man li nga xam ne moom la ñuy dépensé, bu dee ci man la jaar, ndax dépense keneen mënoon na ko def, waaye buy génn it man danaa ko yëg. Bu ko defee dañuy soxla justification, waaye dañuy soxla it mu jaar ci Wave wala Orange Money. Noonu lay liggéeyee. Fi ne nii bañ ko njëkkee def at mu njëkk ba, xam nga ñu bari comme mbirum comptabilité xamuñu ni muy demee, ndax ñun xam nañ yooyu ni muy demee. Am ci yoo xam ne dañ doon xalaat yu bari, waaye keroog ba ma tiiree ñu leen bàcc, maanaam jëmmi édition bi mu tàmbalee ba léegi ni ku ci dugal fii la jaar, ku ma yónnee xaalis fii la jaar, wax boobu moom dafa jeex. Moo tax yooyu moom wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, Yàlla suturaal nañu ci, suturaal nañu ci, ñu ngi koy ñaan mu gën ñu suturaal. Ndax li tax mu yomb it mooy conviction, gëm-gëm lañ koy defee, defee wuñ ko wuti alal, maanaam defuñ ko wut alal. Bu doon loolu moom kan léegi ni waxatuñ ko. Waaye ku ci nekk, ku ne ci groupe bi, maanaam la ngay def, maanaam da ngay jàpp ni yaa ko war a def. Ndax man tey bu ma mënoon a financer lépp, wallahi lancim du ma ci woote. Ku cay ñëw da nga ma cay fekk, waaye ndax bañ ko ubbee nag, at mu jot damay jël sa ñaari at yi jàll, at mu jot damay jël sama ñaari saar. Ren jii bu ñu ko defee daayira, nga xam dañoo bëgg kuréel boo xam ne ni day sax, moo tax ma gàddu wenn saar ren ji muy Fatiha maa ko jël. Loolu nag Yàlla tax ñu di ko def ak Serigne Touba. Kuy defar ci mbir nag doo ci yàq, ndax xam nga Yàlla moom mënee su koo def, ndax mënee su koo nëbb. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama, wa huwa fil ardi wala fi sama. Moo tax wa rabbuka ya'lamu ma tukhfi sudur, wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu sudurum, wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu sudurum, ma tukhfi sudur. Loolu lépp suñ borom maanaam xam na li ci suñ biir, xam na li ñuy xalaat, xam na fi ñu jëm. Moo waral wax dëgg Yàlla boo gisee scandale financier yi am ci àdduna bi yëpp, li ko waral rek mooy jullit bi buñ melee ni ñu war a mel, yu bari dana yomb ci ñun. Mooy wóolu.
Waaw, waaye sëñ Jili, Sëñ Jili, benn kuréel buy doxee nii ngeen di def nii, benn nit rek mooy récolter xaalis bi, bu dee génn ay nangami ni loolu, xanaa seen kuréel bi rek la am?
Yàlla. Ah, déedéet.
Touba ca Kanam doone am na ca, doone am na ca beneen kii.
C'est-à-dire loo bëgg a wax?
Maanaam kenn nit rek koo xam mooy réorte, moom la ñuy jox xaalis bi, mooy dugal, mooy gën. Foofu daa am solo si njiili ndax xam nga ni
Kooku ab dongo bu ñuy liggéey loolu rek.
Ah, mais
bu amee keneen bu la neexee suba ñëw ñu def la loolu.
Dégg nga sëñ bi, li ngay tontu tontu bu kii rek boo xamante ni dana dana Waaw.
Sëñ Saliou, maanaam bu la neexee. Kuréel bi kenn tanewul, bu subaa ñëwal. Man boo ma nee aw rek, bu subaa ñëwal ma jox la loolu, moo gën a gàtt ci loolu. Loolu dañ ci
Loolu mooy tontu bi, loolu mooy tontu bi.
Waaw, ci dëgg-dëgg.
Ah Saliou kay dox yàlla loolu.
Waaw.
Gàtt na. Léegi
Maa ko nangoo tegu rek, waaye ñu bari proposé nañ leen.
Ah, proposé.
Loolu.
Déet, loolu
ku nangu rek, ku soxla rek, bu subaa na ñëw.
Bu subaa mu ñëw comme
na ñëpp ku identité ñu bokk ci kuréel gi mën nañoo bokk ci ñi nga xam ne ñu dugg ci moom mu leeral ko rek.
Amutu mu leeral.
Waaw.
Waaw, baax na, baax na. Léegi ñu ñëw kon ci dernier, ñu ngi ci catal kii bi. Gis nañ ni ngeen dem ci Sëñ Muntaxa, mu wax leen ne leen mbir mi daf maa leerul woon, bëgg naa ngeen leeral ma ko bu baax a baax. Yaakaar naa ne lu mat 2 at ngeen dogal ko, mu wax ne daf koo leerul woon. Loolu lan nga nan lan la doon laaj noonu?
Dangay teggiini laaju kilifa nag.
Waaw.
Loola moom nga koy delloo, waaye man mënumaa tontu ci kàddu goo xam ni Sëñ Muntaxa mi koy laaj, mi ko laaj moom nga koy, moom ngay dem laaj loolu. Waaye man li may def mooy Sëñ Tuubaa daal la ma ca xam, man du ma ko génn te du ma dugg ci domaine am lu dul lan déglu ko ak joxe ci ndigal. Te ragal naa ne it bu leer na ko fi mu ndax li
Waaw, moo tax ma ne laaj da xam nga dafa laaj ne mbir mi dama bëggoon mu leer ma. Ngeen ma koy soog a leer.
Loolu nag moom.
Sëñ bi, laaj bi boo ko bëggee daw nii dana day diis, wala boo ko bëggee diisal ci man.
Amul lu ñuy daw ak laaj, dama laa bëgg a xamal ni la.
Waaw, dama laa wax ne la.
Yaa toll ci di wax naan sëriñ bi li ko leerutoon lu mu loolu, man mënumaa tontu ci.
Mënoo cee tontu.
Mënumaa tontu yow ci li nga may laaj ci ni ma li ko leerutoon lu mu.
Loolu moom mu laaj ko.
Tam laaj ko, tam laaj la.
Mu laaj leen loolu yéen.
Lu muy laaj?
Dafa wax ne mbir mi bëggoon naa mu leer ma, daf maa leerul woon. Loolu wax na ko de sëñ Jili, yaakaar naa.
Ah, loolu waaw, léegi leer na ko.
Waaw, leer na ko.
Léegi leer na ko, alhamdulilah.
Léegi laaj bi mujj bi, doo gis daayira yi nekk fii yëpp dañuy jël xaalis di yóbbu ci kër sëñ ba, yéen ngeen dem sëñ bi jox leen xaalis. Loolu lan ngeen ko mën a kiyele ci comme?
Maanaam?
Maanaam leen xam mooy nit ñi jël xaalis di yóbbu ci kër sëñ ba, waaye sëñ bi di leen jox xaalis ne leen def leen, ngeen nekk ci li ngeen di def.
Waaw.
Lan mooy kii bi laa bëgg.
La nag de saa yow da ngay wax lu la neex, waaye liggéeyu Sëñ Tuubaa bu fi am bu ne.
Ah.
Sëñ Tuubaa moo ci coobareem moo cay def lu ko soob.
Moo cay def.
Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ci coobareem, ndax ñoom saa bu ñuy siyaare ji Cheikh Mouhamadou Mountakha, xam nga lii yaa ko laaj ñu jërutoon wax, ndax ñun ay taalibe la.
Waaw.
Saa bu ñuy dem kuréel gi, am na lu ñuy def ci enveloppe siyaare ko.
Waaw. Loolu wax.
Te mosuñoo dem ni ko dañoo bëgg nga def nangam.
Laaj bi da lay dimbali sëñ bi.
Dama lay wax.
Waaw.
Xam nga it dafa am lu xew ci jamono.
Waaw.
Mooy dafa mel ni nit ñi dañuy ubbi ko rek lu leen neex wax. Ñun nag suñ kuréel dañoo bokk ci ñi nga xam ni bu ma la koy wax dama ne la teg jii ni njabootu Sëriñ Tuubaa gi dañu ko bëgg am ñoom, ndax am nay jamono yenn yi kenn du ko wax di ko jëmale ci njaboot gi, waxuma la nag ki nga xam ne moo symbolisé lépp. Sëñ Muntaxa léppam dafa sacré, lépp Sëñ Muntaxa dafa sacré. Ku ko jëlul sellal ko teg ko ci benn anam bi mooy xalaat mooy tax ngay waxee nenn ni. Man dafay am yoo xam ne sax dafa xaw a kiimaane ci man, bëgguma yow nga di ma ko laaj, ndax man dimension bañ teg Sëñ Muntaxa ak màggaayam ak rëyaayam ak ko xamam lu baax, te loolu mi ngi mel ni ngay laaj naan waaw lu tax Sëriñ Muntaxa di dimbale ñu néew doole ci biir réew. Sëñ Muntaxa kuréel gi la jox, mais Sëñ Muntaxa waa Alxuraan la jox. Xanaa déggoo li ñuy def moom.
Waaw sëñ bi, li ma dama la koy leeral lii moom moo tax di laaj bi lii ngay leeral
Dama lay laaj, Loolu Saliou dafa leer ci sa bopp ba noppi.
Wallaay.
Dafa am loo xam ni maanaam fi ñu toll ci jamono.
Sëñ bi nag yow Kaay, kaay.
Maanaam teg ñu liggéeyu lislaam bi ñu toll dafa weesu foofu. Mooy mu ngi Cheikh Mouhamadou
Laajkat bi day laaj rek, day laajal, day laajal.
Maanaam déedéet, waaye xam nga dafa am loo xam ni.
Occasion bi ma am ñu bari amuñu ko ci yow.
Dama ah kay, waaye dafa am loo xam ni li ñuy tuddoo occasion ak polémique ak wax lu dul noonu. Yi xew ñun dañ koy moytu, ndax ñun dañoo bëgg teggiin suñu digg ak waa kër Sëñ Tuubaa yépp. Ku mag ki nag ñu sacraliser ko, àlli ko ne teg ko ne lu jëm ci moom lu ne muy toroxlu ak déglu ko ak yam ci ay ndigalam ak bañ nag lu ne nga commentaire ko ci ay yëfam yu xew yooyu. Wax dëgg yàlla ñun dañ cee bëgg a maandu, dañoo bëgg a maandu dekk lan des di ay taalibe, lépp lu mu jëf ñu nangu ko te ànd ci ak moom te déglu ko ci, Ndax duñ ko jiitu ci boppam te sëriñ koo jiitu, ndax ak taalibe moo mayewul loolu. Waaw, waaye nag da nga yëg ni du def lu matut, du def lu baaxut, du def lu mu war a def. Waaw, du def lu mu xamut it nag. Ku baax a ngi noonu, ku mat palaasam a ngi noonu, ku ñëpp war a dégloo ngi noonu, ku xam addinaa ngi noonu, ku xam Yàlla ngi noonu, ku baax a ngi noonu. Muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla may fu nu bàyyi, may ko fan nu gudd wa ànd ak wér. Ndax leeral na ñëpp ni fu nit jógee, moo xam ca social ba la, ndax Touba ci Kanam googu yaa ko fi tudd, lu baax lu ne def na ko ci. Moo njëkk a jël lu bari lu jëlal naa ko taalibe yëpp. Lu baax luñ ko mës a indil def na ci lu baax, te lépp kenn sañu ko wax dara, waaye moom moo xam moo gën a bëgg ñëpp Sëñ Tuubaa, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a amuk taalibe. Moo tax ngay gis muy joxe exemple ci fu ñu defee lu baax moom. Te man dégg naa ko ma nettali ni moom da daa wax ni daa bëgg lu baax lu jëm fi moom mu doon ca dara.
Laaj bi leer na sëñ Jili, liggéey ëppoon naa bañ a leeral yow it nag nga laaj moom aji laaj bi amul kii, amul tontoom moom. Yow yaa yor tontu bi, nu la neex nga tontu, bu la neexee sax nga ne du ma ci tontu, waaye laajkat bi moom wax dëgg Yàlla sañ na di laaj.
Tubaarkalla.
Alxuraan sax moo wax loolu. Ah, yéen ñi xamul laaj leen kay. Léegi sëñ Jili, comme ñu ngi ci cat li léegi, ren jàpp nañ ne am ngeen ay jigéen ñu ci bokk.
Waaw, am na de. Daa mel ni kay ren bëriwul waaye am na de. Ndax chaque année bu ñu dee xool sax première année ba, ki ko gagné woon Touba gi la dëkk, faron bi ci gën a kaw muy nekk seen bos.
Son na fi, waaw.
Waaw, maa ngi lay laaj yow itam, lu tax yéen ni ngeen di siiwalee concours bi ba Nafisatu gagné, at ma ci topp keneen gagné, lu tax musuma laa gis ngeen wax ci wala ngeen teg ko yéen itam?
Wax ci comme par exemple?
Maanaam ni ngeen di def ci yëpp rek.
Yow suñu ji la nga war bu noppee lii tax mu kii, bu noppee nga woote conférence de presse, laajte nit ñi, nga di indiwaat beneen kii, loolu dina la dimbali, dana tax yëf yi gën a kii.
Mais loolu Maa ngi koy laaj rek yow tam dégg.
nga noppee rek. De man kay xam nga ne moom sëñ Jili moom siiwal. Léegi benn bi ci des, sëñ Jili, ren xanaa di ngeen am ñu ngeen neexal fii si doomi sëñ Seexuna Abdou Wadoud ji nga xam ne moo gañee sargal bi ñu doon def. Yaakaar naa bu ko président ma ne di sargal ngeen di def jaahi si Amadou Bamba. Yaakaar naa xanaa ren war ngeen koo invité sargal ko, ndax moom moo gañe concours ña doon def ci bagu kiiwu arab bi, moo ko gañe. Al Azhar bi ñu doon defit moo jël première yëpp, loolu du ndam.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi magnifier bu baax loolu, ndax loolu lépp dafay wane ñaanu Sëñ Tuubaa ni wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yuraa li mithliha. Gis nga ahlu Mbàkke, xam-xam bu ne mën nañ ko am, ndax seen maam moo ko ñaan, te loolu gis nañ ko ci njabootu Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko ci. Te waajuram moo nga tudd muy Cheikh, sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, ñu ngi profité di ko ziyaare bu baax. Exemple la boo xam ni macha Allah, waaw, Yàlla na am fa lu gudd ànd ak wér, ndax kooku ambassadeur la, fu mu teewal Sëñ Tuubaa kenn du yab mouridisme. Loolu nga wax nag, mbirum kuréel la boo xam ne des na ci waxtaan. Bu ko gaa ñi gisee noonu, bu ko gisee rek, lu baax moom kenn du ko bañ, lu baax moom lu baax la. Yàlla na ñu ngi koy li ñuy def daal moom fii ma toog man en tant que ku ne ci bopp bi, ànd ko gaa ñi représenté, bokk ci ñi ci gën a néew ay xam-xam, lu rafet lu baax a ngi noonu.
Rafetlu nga.
Waaw, ñu ngi magnifier bu baax jëf jooju te di ko ñaanal mu jik ko te màgg tey bàyyi mu Yàlla na ko Yàlla may fan gudd ànd ak wér. Sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, ca man ngaa leeral lislaam, te man ngaa tontu tontu yu leer ci liggéeyu jumaa ji mu ñuy def mu xa koor gi, macha Allah. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dimbali. Waa Muxaddamatul Xidma bëgg nañ ci ñoom, bëgg nañ ci waa Rawdu Rayaahin, ndax liñ téyeel sëriñ bi ci liggéey, waa Hizbut Tarqiyyah, bépp kuréel bu yëngatul Sëriñ Tuubaa bëgg nañ ci yow, rawatina Tuubaa ci Kanam googu nga tudd, ka fa jiite Cheikh sëriñ si Abib moo njëkk a bokk ci ñi def ci liggéey bi daal. Te ba ndege ni at mu jot gis nga fii bureau bi kenn jëkk fu moo fa njëkk a ñëw, di kilifa bu baax, xam li muy def nag te ànd ko ñun ci zahir ak ci batin. Touba ci Kanam boobu nga tuddit, ñu ngi magnifier mboolem seen liggéey bii ñu toll donc muy reboisement. Sëñ Tuubaa noonu la mbiram mel. Ku ne fa nga nekk da nga faa war a def, da nga fa war a jox exemple, ndax lépp Sëriñ Tuubaa dafa am solo. Moo tax liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp am solo. Moo tax ña ko ci nekkal ñëpp Yàlla na Yàlla sàmm te aar leen.
Sëñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax Tanime TV, di la rafetlu liggéey bi, di rafetlu tamit question yi nga nangoo tontu ci neen ko laajee ak yi nga ma delloowaat. Yooyu tamit maa ngi koy bàyyee askan wi, comme man làmmiñu askan wi laa yore. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, ñu bàyyi la nga tàggoo boog. Yal na leen Yàlla defal ndam ci Li ngeen di liggéey ci alxuraan di ko def.
Amiin yaa rabbal alamin.
Incha Allah.
Nee nga làmmiñ askan wi, waaye yaa ko jox sa bopp nag. Comme moom da ngay indi maanaam la askan wi waxaguñ ko de, yaa ko wax sa bopp. Yow ñu ngi lay ñaanal tawfiix ak taysiir ci topp gi nga topp liggéey bi, dina ñaanal yëngu say yëngu yëpp, Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke alxuraan karim.
Sëñ bi, yow ñu maa ci njëkk a def émission sax de, yow maa la ci njëkk a defal émission.
Waaw, comme nii rek, comme nii rek, comme nii rek.
Waaw, dama ne man kay xam nga ne yëf la ñor na ma.
Waaw, ah.
Maa ci njëkk a def émission de, maa ci njëkk a def émission.
Ah, ci li nga foog.
Ah, sëñ Jili, moom lay fekk fay ca kii ba di lekk boobu am ko émission de.
Waaw, ah, ci li nga foog.
Waaye te man baax na.
Ngay mel ni nga ko waxee ci li nga waxee yaa làmmiñ askan wi rek. Xam nga fi moom jékki-jékki autoproclame mu dara moom dafay bari.
Waaw.
Waaye daal li am solo moom mooy ñu ngi sant Yàlla baax, di sant Sant jullit ñëpp, di sant.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi doon seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Ñu dalaloon ñi nga xam ne ñoo yore jaaxisa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ren jii nag ñu ñëwoon tey doon seet si waat sëñ Jili mi nga xam ne sëñ Jili Ñang di jàngalekat alxuraan, en même temps jiite li nga xam ne moo di kii bi. Te ren jii ñu bëgg koo amal le premier safar.
Ñaareelu fan ci safar, ñaareelu fan ak ñeenteelu fan.
Ak ñeenteelu fan. Ñeenteelu fan ba nag ca la ñuy joxe neexal ya.
Waaw, ci la.
Kon bëgg nañ ñëpp ñëw teew si fa, ndax loolu dana gën a taaral bis ba. Ñu ngi koy amalee ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk ci Daaru Marnaan. Fii ñuy wax ak yéen nag, seen siège mi ngi fii ci Daaru Marnaan, ci jàkkaarloo kër Sëñ Modou Kara. Fi leen ubbi bureau boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga leen a visiter wala nga bëgg a ñëw xool mbir mi nu mu demee, boo dikkee fii di nga ci am lu leer. Ñuy sant sëñ Jili Ba, di sant mbokk yi doon seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.